Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Cheikh Muhammad al Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayadahu wa tawallah moo woo Serigne Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom ci boppam, wax ak moom. Serigne Bachiru woo Sëñ Mamor ak man ak ñi nu àndal, wax ma ca la ko sëriñ bi wax. Loolu laa leen bëgg a jottali. Sëriñ bi nee na moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu jaaree ci làmmiñu Sëriñ Bachir, mi ngi leen di nuyu te di leen jottali ay cantam ak ngërëmam, di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Souhaïbou ak bokkam yi mu àndal yépp, di ko ñaan mu tegal ko ko ci loxol Sëriñ Hamzatu moom Cheikh Souhaïbou, di leen xamal ne ñun ñépp xam nañ li ko tëb, li ko téye. Jàmm la nag, ndax ci ay at ci ginnaaw daana jóg mu ci boppam ñëw ànd ko ak yéen, waaye xatuk jamono nag ak yan bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim yan, loola rekk la. Rekk wuma ko nag, waaye nee na loola daal mooy gàllankoor bi, te gàllankooru jàmm rekk la. Li wolof di wax nag nee na moo ko ci dal. Wolof nee na bu ak daay tàkkee nga gis njanaaw yépp jóg ba mu des bàqaar, am na lu ko téye. Nee na yónnee na, waaye xelam mi ngi fi. La ko dale ci waajtaay wa ba fii nu toog dara ump ko ci. Li daloon ab dànn nag mooy dal Cheikh Mouhamadoul Mountakha saa bu yónnee ci lu baax, rawatina lii ki jiitu wax na ko léegi. Dànn mooy ab jamkat da ko defoon liggéey ba yàgg mënatu ko, waaye nag xel ma ak xol ba dara yeesu ca ba mu koy man. Mu tëdd guddi dégg kor kor ci ginnaaw këram, mu ne nañ nemmi ko ba xam lu mu bañu ko nemmi ko, ndekete naaxub naat la bu mat sëkk. Mu laaj yam daan jëfandikoo, kenn ci njaboot gi ne ko waxal liñ ci bëgg rek ñu def ko ci. Mu ne xam naa ne li ma ci bëgg man ngeen ko, waaye nag daan bu toll ni moom diir ba mu soog ko mu sànni ab sox ci biir naaxub naat yu ca ëpp na lasiim ya ca des di pët pëti bëgg a jóg. Nee na yukk yukk yi jëm ca foofu kenn mënu faa wuutu kenn. Loolu moo dal sëriñ bi ci jotaayu ren bii. Mi ngi ñaan nag bu ñu koy defati Yàlla man loo ko mu ñëw fekke ko na mu ko daan fekkee, Jottali leen ngërëmi boppam ak canti boppam ci làmmiñu boppam wu sell wa. Moom nag xam na bu baax a baax, nee na li dox digganteem ak Sëriñ Hamza. Nee na fu mu dem te ci misaal bu demoon fa barab xamu fa kenn, xamut fenn fu mu fay laaj, fuñ ko ne fa la Sëriñ Hamza nekk, du laaj lu fa nekk, day dugg rek fekk ko. Xam na ne jàmm rek a fay nekk. Te nee na yan bi ko Yàlla yan jaarale ko ci yoxoy murit yi, ñu di ko xoole Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ku amaloon Borom Tuubaa bor, sañ na laa taxawal ne la fayal. Ku Borom Tuubaa ameel bor it, sañ nga ko xëy suba teel wala nga gont ko ne ko fay ma. Nee na loolu yëg na ko bu baax a baax a baax te nangu na ko it. Moo tax fépp fu ñuy wootee te mu jëm ci lu baax lu mën a doon, nee na xam na ne wàllu Borom Tuubaa ma nga ca, moo ca war a jëkk, moo ca war a mujj. Rawatina nag loo xam ne Sëriñ Hamza di kenn ci moom, koo xam ne ñi xam xam nañ ni mu demee, tey ñi nga xam ne xamaguñ it yomb nañ koo wax. Nee na jàpp na ne taxawaay bu fi waay mën a taxawee, bu mën di doon ak ci lu mën a jëm, moom nga ca wuutu rek sa kem kàttan. Waaye su ko mënoon te nii ko jamono tënke tënkiwu ko na, mooy ñëwal boppam, te lu ci waay def moom nga ko ameel, moom nga ko defal, ameel na la ca ak cant, ameel na la ca ngërëm. Mi ngi ñaan Yàlla ci barke Borom Tuubaa liggéey bi yàgg lool te Sëriñ Hamzatu yàgg koo jiite, te saa su nekkit ñu di ci tase ak ndam yuñ ci tase lu toon ca ña ko jiitu. Mi ngi ñaanal ñëpp ak wér, di ñaanal ñëpp wërsëg wu lew woo xam ne saa bu Borom Tuubaa soxlaa ñu mën caa, kenn ku nekk mën caa yëngu ba yëg ca boppam. Nee na nag gannaaw barab bi barabu jaamu Yàlla la, jaare ko ci mbind sëriñ bi, nga xam ne jihaad ji gën a mag ci jihaatam fésal na ko ci. Nee na yéen ñëpp ngeen bokk ko ñaanal Yàlla dimbale ko ba mu bañ a am am ndog, ba mu bañ a amum ndab, ba naal yi mu naal naalal ko Cheikhul Khadim, te jullit yépp fas ci yéene jariñu, mu yéene leen ko, ngeen ñaanal ko mu àggale ko, te saa bu geesew nag gis leen ci gannaawam. Nee na Yàlla nañ ko fekk déwén ak at ya ca topp ak ya ca toppaat. Ni mu ko waxe woon sëriñ bi daal, Sëñ Basiiru moom dégg na ko, waaye la ma ci Sëñ Basiiru jot a mosal nag am na ci loolu jaar naa ca, la ma jot a jaar it sama xel moo neexewut noona te sama làmmiñ setewut noona, maa ngi koy jégalu di ñaan mbooloo mépp ñu ñaanal Sëriñ Hamza ak ay kilifaam, Yàlla yàggal leen fi. Sëriñ Basiru nag nee na moom ci wàllu boppam, moo ko Sëriñ Mamor ak njaboot gi mu àndal, sëriñ bi yónni na ko fu nekk, fu bari, yii fës na, yii fësut, waaye benn yónni bu mu ko mos a yónni bu ko gën a neex ci yónnent bi, nee na amagut ci yónnent yee ko jiitu. Ndax la genn góor defoon rek moo ko ci dal.
Koo xam ne daa dox ci àll bi ba yàgg, reer jot te fàgguwu ko te yitte woon na ko, waaye Yàlla dimbale na ko nag ba rabu àll wu mu gis moom mën na caa am pexe. Fa mu taale di wettili ko taal ba, fetal gi mu yoroon ba muy wëlbatiku sox ba tàkk, ay njaay àll wadda dugg ci taal bi. Mu daal di wut ay bant secretoom di secretu di ree. Ñu ne ko lu xew? Mu ne damaa xam ne ñii dañu ma noppal, ndax su ma leen jàppoon it foofu la leen jëmee ñu far dugg ca, lii rek moo ma dese. Nee na yónni bi ko sëriñ bi yónni ci sëñ Xamsa namm ca yàbbu ca la sëñ bi far ko ca mu daal di àgg ca biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.